Ñoo ngi fii ci quartier Nimzatt. Tey ñu ñëwoon ci quartier bi laaj ci askan wi nan lañ gisee li nga xam ne moom la monsieur le maire def. Muy bi mbas mi tàmbalee ba léegi, monsieur le maire mi ngi jàpp ci askan wi, mi ngi jàpp ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, ndax yëkkati na 100 millions jox Macky Sall pour jàppale askanu Sénégal, ñëw yëkkati 18 millions andi ci goxam pour jëndi ko dund jox ko goxam, jàppale commune yi nga xam ne ñoo dend ak moom, muy commune Ngourane ak bu Bandañ. Jëf joo xam ne tey ju am solo, muy jëf jan mu ngi ne tey yëkkati 6 millions yu teg jàppale ko immigré yi nga xam ne ñoo nekk fii ci goxam, ci fii ci Ngumba. Moom lañ ñëwoon tey fii ci Darou Salaam Nimzatt di waxtaan ak askan wi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii. Ñu daje genn waay, ñu ngi koy laaj moom it lan mooy kàddam ci li nga xam ne monsieur le maire def na ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Waaw, tur bi naka la?
Waaw, baal ma nuyoo ba pare wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu askan bi yëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Man maa ngi tudd Alla Dieng, di Àllarba Dieng wala Aliou, doomu Baye Dan Dieng, dëkk fii ci Ngumba, dëkk ci quartier Darou Salaam Nimzatt. Waaw, di yëngu di te ci man damay voyager di dem ak a ñëw.
Waaw, ñu gis ne tey monsieur le maire moo jàppale ñi nga xam ne ñooy immigré yi, yëkkati li nga xam ne mooy 6 millions 600 jox leen ko, muy loo xam ne lu am solo la. Nan ngay gisee loolu ci wàllu immigration bi nga xam ne def na ko?
Waaw, di ko xanaa rek di ko rafetlu loolu, di ko rafetlu loolu sax, macha Allah, di ko sant di ko gërëm, ndax gën a laataa loolu jënd na ceeb bu bare bari, macha Allah, daal di koy jox waa askan wi, waa Ngumba yëpp. Te it yeneen village sax environnement yi dégg naa ñu ne ndimbal loolu àgg na fa, dégg naa sax ba ndimbal li àgg na ba Kébémer. Te it au plan national gis nañ mu yëngu ci, moom it daal di fay dox la mu ca war a dox. Moo tax di ko ñaan rek Yàlla fay ko ak jàmm. Li dara wax nag ci li nga xam ne si mooy ci Moodu Moodu yi, xaalis boobu mu leen joxoon, li ñu jar a préciser rek mooy dafa yombul loo xam ne si dañ koy dégg ñu ne ñi ngi dimbali sax Moodu Moodu ak ku mën a doon nag. Waaw, maanaam ñu ne ñu ngi dimbali Moodu Moodu ak ku mën a doon, rawatina nag waxuma la nag maanaam maire di dimbali Moodu Moodu. Moodu Moodu lu ci bari ñu ko daan dimbali sax, am na sax ñu koy wax naan kenn du ko dimbali. Waaye nag comment li ma ci wax rek mooy bu dee au niveau personnel moom, man dama naan ñun suñuy mbokk ñoo ñu dimbali, maanaam ñu gën a jege fi ne tubaarkàlla ñu ngi jàppale saa rek baati. Mais lii moom c'est une très grande première mu xew, maanaam man bu ma xam ci mu yëkkati alal ju toy noonu ne da koy jox Moodu Moodu yi. Te nag nee na sax wutul ci xeej ak seen, maanaam képp kuy képp ci bokk diaspora bi rek nee na yaa ngi ci biir. Te defe naa ne diaspora bi yaatu na, commencé na Gambie, Mali, ñoom ñëpp feeñ léegi nag tas ci àdduna bi. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm rek, di nuyu waa dëkk bi yëpp rek, di ziar, di ñaan suñu borom mu teggul ñu mbas mi, di ñaan suñu borom tim mu defal ñu ay xéewal te ñu koy jaamu nag saa su nekk, li ñu koy jaamu rek incha Allah saa su nekk rek ñu koy gën a mën di jaam, di gën di jaam, te mu nangul ñu jaamu. Ñu ngi koy ñaan baax baax, yal na Yàlla gërëm gërëm ñëpp rek. Nag ñu ngi ziar baax, maa ngi leen di gërëm yéen tamit, ndax li ngeen def tamit am na solo, te am na solo, ñu ngi ciy kontaan lool. Di lancer un message à toute la population guélouase, ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi ci dëkku, ñu xam ne fii suñu as fii ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Déedéet, da ngay ñëw rek am fi dara ne fi, waaye mënuñu koo séddoo. Yàlla def ñun ñëpp rek tàmbalee ko ci man, ñu boole xol yi, taxaw taxaw temm rek ci as ci dëkk bi, taxaw temm rek taxawal loo xamante ni incha Allah ku nekk dana gis boppam. Yàlla na ko Yàlla yombalal. Yéen seen liggéey Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam, suñu borom mu dem a dem ba nekk xéewal ba lekk loo xam ne nii dana kawe seen jot.
Amiin, amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Maa ngi nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp. Waaw, rawatina sama turandoo moom dama ko namoon loolu bëgg koo gis.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Alla.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, dañuy sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant Xalifa ndax maire bu baax la, ndax li gën a jafe ci doomu aadama lay def, day jox ay noonam, di jox ay soppeem, te jikko yaaram rek mooy di jox ñi la sopp, di jox ñi la soppul. Ñu sant Yàlla nag bi ñu ko Yàlla joxee muy maire bu baax, ku xamul kii xamul kee, géewul waa rek la xam. Ñu ngi koy gërëm nag ndax gis nañ ceeb ba ak lii nga xam ne si jox na ko tamit suñu mbokk yi moodu moodu yi, muy lu rafet, muy lu rafet, muy geste bu rafet. Presque Sénégal boo doo wër ñi ko fi def bariwul, ndax ñi bare bari ceeb lañ joxe te peuple ba lañ ko jox. Seetu ñi nga xam ne si tukki nañ te bàyyi seen njaboot ginnaaw, te tukki dafa metti, tukki dafa metti, ndax boo tukki woo fekk ñu ko fi téye la, amatoo loo mën a yónnee sa njaboot. Sa maire xalaat loolu ba yëkkati di la jox, bàyyi na la xel. Ñu ne dañ koy ñaanal Yàlla rek, ndax ya ñaan la ñu am, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko gudd fan, waaw, yokk fanam, yokk fanam, yokk wéram. Waaw, day ñaan Yàlla, Yàlla yokk fanam, yokk wéram. Lii muy doxit Yàlla moom ñaanal na boppam, ndax doomu aadama bu dimbalee moroomu doomu aadamaam dara Ëppul tuyaaba. Jàkk li muy rëy rëy rëy, jox nit mu lekk moo ko ëpp yiw. Moo tax sant nañ Yàlla bu baax a baax, sant nañ Yàlla, gërëm nañ ko, gërëm nañ ko bu baax a baax baax, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Ñun dañ koy ndamoo, dañ koy ndamoo ci dëkk bi, ndax tey jii képp mais bépp maire bu ne maire Géewul rek ku ne xoolaat ko. Te dëkk boo dem ñu ne yow foo dëkk, ñu ne Ngumba Ngeewul, seen xel si li muy njëkk a dem mooy maire ba. Loolu nag sant Yàlla la, sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant ñu ngi sant bu baax a baax, di ko ñaan fan bu gudd, wér gi yaram, xam ni daal kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ.
Di nuyu maire bi.
Waaw.
Di ko ziare.
Waaw.
Di ñaanal jàmm askan wi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm.
Waaw.
Lii di nga xamante ne nii mooy feebar bi.
Waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla mu musal ñu ci, musal ci bépp jullit.
Waaw.
Ci barke Yonent bi.
Yaa.
Di ñaanal suñu maire nag.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla gën a dolli xéewalam.
Waaw.
Ndax lii mu def rafetlu nañ ko trop.
Waaw.
Ndax ba feebar bi commencé ba nëgë ni mu ngi jàppale askan bi bu baax a baax.
Waaw. Jeex na.
Macha Allah.
Lay nuyu, ñu gis monsieur le maire Khalifa Dia yëkkati 6 millions jox ko ñi nga xam ne ñooy immigré yi. Tey ñu ñëw fii ci quartier Nimzatt daje feeg yow, yan xalaat nga ci am?
Ah, macha Allah, moom wax dëgg Yàlla suñ maire bi mi ngi ñuy jàppale lu bëree bëree bëri. Heure bu méttee mi ngi siy taxaw. Ñu ngi koy ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram. Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam. Barke Seydina Muhammad.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo. Ñu fas yéene ko laaj ci li nga xam ne moom la monsieur le maire def, muy lu am solo bi nga xam ne def na ko, muy 6 millions et quelques yi nga xam ne jox na ko immigré yi, muy loo xam ne bi ñu dalee gis ba mbas mi duggee ci réew mi ba léegi mi ngi jàppale askan wi. Ñu bëgg ko laaj ne moom yan xalaat la xam ne yu mu ciy dolli daal ci loolu mu def.
Bon, asalaamaaleykum waa Guéoul Art, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Tur bi Modou Diop la, di président conseil de quartier Darou Salam Nimzatt. Tey ñu amoon fii benn activité bu ñu fi doon def ci loo xam ne seen mairie bi moo ko lancé woon, muy recensement émigré yi nga xam ne ñoo nekk Darou Salaam. Bi ñu ko recensé ba pare yóbbu nañ ko mairie ba, ci li ñu génnee après mi ngi nekk 60 personnes. 60 personnes yooyu daanaka monsieur le maire jox na la ku nekk 20 000, suñ ko comptable day nekk 1 200 000. Mu nekk loo xam si ne vraiment ñu ngi koy rafetlu, ndaxte monsieur le maire mbas mi duggee ci dëkk bi ba léegi moo ngi jàppale askan wi, li ko tàmbalee ci jàppale leen si dund, te yaakaar naa ñëpp amoon nañ si. Mu xool ne tamit émigré yi xëy na ñu ci bari lang nañ fi mëntuñoo dem, ñu ci bari aussi tamit maanaam fañ nekk mun ñu faa liggéey ndax dañ leen a confiné. Mu xalaat tamit maanaam ndimbali leen loolu lu war la, ba tax na mu jëkkati alal jooju toll ci 6 millions mu jàppalee ko doomi Ngumba. Ba tax tey ñun waa Daaru Salaam te ñoo doon séddale. Jàpp na ne 60 personnes yi nga xam ne yëpp bindoon nañ leen, ñëpp ñi nga xam ñi ñëw nañ, ñi nga xam si ñëwuñu yabal nañ seen i soxna ba jox nañ leen xaalis bi. Impression bi ñu am nag di dolli di santaat monsieur le maire, vraiment li mu def am na solo lool lool lool. Ok, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Modou. Ñu gis ne Khalifa jël 6 millions et quelques séddale ko ñi nga xam ne mooy immigré yi nekk ci Géewul. En tant que enseignant ñu lay laaj lan mooy sa xalaat ci loolu.
Ah, merci Alpha. Waaw, su fekkente ni noonu la demee de moom initiative bu baax la. Damaa xamul nag si lan la leen ko joxe, parce que man lii du maanaam du lu may doog a dégg quoi. Parce que amoon naa si ay kii ñu ma si waxtaanal, ñu ne da leen ko jox pour dimbali leen ko si Covid bi, ndax bi mu leen di laaj ñu ngi doon laaj carte d'identité, ñoom carte d'identité yi lañ doon laaj ak di recenser moodu moodu yi pour maanaam jàppale leen si Covid bi. Mais damaa dégg beneen version, ndax dañ ni non, moom nee na da leen di jox 6 millions pour ñu am luñ départ ñoom dimbali si askan wi, dimbali si Ngumba en tant que Géewul de la diaspora. Ñu am fond de caisse pour ñoom itam ñu def si seen alal, mais moom moo si def dugal 6 millions yooyu pour jàppale leen ko, pour ñoom ñu participer ñoom itam di dimbali askanu Géewul. Man loolu laa si déggoon.
Loolu nga ci déggoon.
Waaw, loolu daal laa si déggoon. Mais bu fekkente ñaar yëpp bu dee mooy bu mu mën si doon rek baax na quoi. Waaw, mais nag bu dee 6 millions pour nga bëgg koo séddalee moodu moodu yëpp pour Covid bi mooy itam du nay nekk somme bu xaw a doy waar. Dama xamul nag ñoom nu ñu koy defee bu ñu ko séddoo moom itam mooy loolu quoi. Parce que nag bu fekkee ne da leen ko jox pour ñu dimbali koo ko si Covid bi, ah, c'est normal pour ñu séddoo ko. Su fekkente ne da leen kaa jox nag pour kii tamit, pour fond de caisse, pour ñu sukkandiku si pour mën a jàppale askan wi tamit, loolu tamit def naa lu baax la quoi. Wax dëgg Yàlla.
Yan kàddu nga tëjee?
Waaw, yi may tëjee rek mooy na ku nekk def ni moom rek, le maire li muy def nii, na ku nekk def noonu. Maanaam Modou Modou su ma doon ñoom li may tëjee mooy kees loolu dañ koy jël def si départ ñoom jéem koo mottali pour jéem see dimbali seen askan ñoom. Waaw, bu ma doon daal ñoom laa noonu laa gisee affaire bi quoi.
Waaw, jërëjëf Ablaye Diagne. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay la ziar. Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen nuyu, di nuyu mbokki diaspora yëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Di leen wax ne acte bi monsieur le maire Khalifa Dia def, loolu yëg nañ ko, kontaan nañ ko, rafetlu nañ ko trop. Ndax jamono ji mbas mi toll na foo xam te ni yéeme na lool. Ba ku ci ne xanaa ñu baree ngi seen i kër, liggéeyatuñu, defuñu dara. Mais monsieur le maire jël xaalis boo xam te ni indi na ko fii ci suñu dëkk bi nga xam te ni mooy Ngumba Ngéewul, ñu séddale ko ci koñ bi yëpp. Loolu ñu di ko rafetlu. Ak suñ mbokk yi ñi nga xam te ni ñoo nekk bitim réew ak yeneen réew yëpp, mu jël 6 millions yónnee leen ko. Kon nag loolu dañuy def di ko rafetlu, di kontaan ci moom, di Yàlla di ko ñaanal lii mu def daal suñ borom gën a yokk ay xéewal, di war ne ñun ñi, rawatina ñun waa quartier Darou Salaam fii, ñu ngi koy gërëm di ko sant, di leen gërëm yéen ñii tamit nga xam te ni yéen a ngi dugg fépp, waaw, di defar muy gën a rafet daal. Kontaan nañ trop.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo, jërëjëf. Ñu janoog ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moo nekk fii ci Nimzatt, di conseil quartier Nimzatt, di Baye Dane Dieng. Yaakaar naa ñu ko présenté ci wàllu lislaam, ci wàllu diine, di ci yëngu toujours, muy koo xam ne daanaka féet li ci géewu. Waaw, Baye Dane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bi sant Yàlla julli ci Seydina Muhammad. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci taxawaay bi ci liggéey bi ak ci dëkk bi. Waaye nag di sant suñu kilifa, di suñu maire, sama nijaay Xalifa Dia. Mu nekk nit koo xam ne kile borom jëf la. Dëgg la nag, mu ne mënewul wax, waaye borom jëf la nag. Tey da moom xam naa ne ku tàngal xol, ndax li mu jëf bari na maire yoo xam ne jëfuñu genn wàllam te teewul seen waa dëkk bëgg leen lool. Li mu jëf bari na, waaye xam naa ne ñi ko xaw a contre xaw nañoo bari. Loolu nag li muy wane mooy lépp loo jëf te Yàlla tax moom ñaare du mën a yomb. Te yow jëfam lu ci bari suñu borom tax mu koy def. Ci loolu nag ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay bi, ndax dëkk bi moom ñi fi dëkk ñëpp dëkk bi lañu bëgg. Boo see coow li bari nii mooy dëkk bi rek lañu bëgg. Waaye li fi am muy mbas mi, loo xam ne daj na àddina bi yëpp ba ñëw Sénégal. Sénégal coow li bari na, waaye ñii deele ay junni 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 moom deelewul sax lu mat 40 yi. Ah, wax dëgg Yàlla, ñun dañoo war sant Yàlla. Te nag sant Yàlla faasewul nag ñu ubbi jàkka yi, ubbi jàngu yi yëpp, ñëpp àndandoo di ñaan suñu borom te sellal jëf yi, defar xol yi, su ko defee li ñu bëgg dinañ ko am. Waaw.
Baye Dane, ñu gis mbas mi ba mu tàmbalee ba léegi, monsieur le maire ñu ngi gis ne mi ngi gestu askan bi, yëkkati na 100 millions jox monsieur président de la République, jàppale ko askanu Sénégal. Moo ñeeku gestu goxam, génne 18 millions jëndi ko dund jox ko askanam, jàppale commune Ngourane, jàppale commune Bandañ. Commune Ngourane mu jox ko 10 tonnes ceeb, jox commune Bandañ 15 tonnes ceeb. Moo ñeeku tey mu def jëf ju am solo ji, muy mu yëkkati 6 millions yu teg jox ko immigré yi. Yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Waaw, loolu moom mooy li ma la wax sànq rek. Sëñ Khalifa Ababacar Dia dafa nekk jëmm joo xam ne moom day jàppale Macky Sall, jàppale boo xam ne gëwuma ne am na benn maire bu koy jàppale noonu. Ndax ma ngi ko tàmbalee jàppale ci ba muy bëgg réew mi, nga xam ne dafa nekkoon opposition boobu da ko daan jàppale. Ba bi mu nekkee président mu di ko jàppale ba lépp lu mu yëngal mu ñëw def ci loxoom moom ma sëkk. Loolu tax na bëgg dem sax Macky Sall woo na ko, invité ko këram, ma sant ko, gërëm ko, mu nekk mu def fa temps bu yàgg loo xam ne lii mayu ko yu bari, ndax xam ne Khalifa moom nekku fi pour lu mu def ci poosam, dafa ñëw liggéey ngir bëgg a jàppale askan bi. Ndax xam ngi ne sama alal su ma sañoon su ma bàyyi ko sax, li may bàyyi sama njaboot lu ñu mën a lekk rek la doon, waaye li ci dama ko def ci nit ñi. Kooku dañ ko war a sant te ñaanal ko mu gudd fan te ñëpp jàppale ko ba mu bëgg a yóbbu dëkk bi mu yegg fa. Te itam loolu dafa yàgg ci moom, ndax ci famille la ko ci la ko jëkk. Mu ne ñëpp ñun moo ñu yóbbu Màkka benn at mu yóbbu fukki nit ak dara Màkka. Xam nga loolu lu rëy la. Moo tax nag moom daal xam mënut a wax li man moom mooy jëf. Te xam naa ne Yàlla moom ku jëf moom dana la fay, ndax jëf moom jëmul fenn ci lu dul ko ko jëf.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, mooy nag sant Yàlla bu baax rek, julli ci Yonent bi, tey ñaan ci mbas mi comme ni ma ko ñaanee, ndax sëriñ bi dafa defoon benn ñaan koo xam ne pour mbas ko tax a jóg. Mu mel ne dafa am ko doon tawat mbas, mu ñaan ca, ndax dafa wax ca xasida wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fa haakum haashil abyaat sifaan min kulli daahin wa isnan asinan maka jamil ahdaahi. Tàmbalee ko yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari safihi ummatihi fil badi wal adari Alayhi salli bi taslim bila adadin fil Ali wa sahbi wa simna min ad-darri wa tumatal Mustafa amma ajur lahum siwal hibadati wa min astar wasif li xayri mushara bi abadi wala fi kullu man yastur min al-basari wal tasrif daaha an maral jamihi bihi wasif lahum mujibatul amni al basari wa yaqulu basari islami fi amani wala bi kullu man yusri ila al xarari wasal dahban bi taslim an lo fi sax durri. Loolu daal mooy li nga xam ne Sëñ Tuubaa defal na ko, ñu ngi koy ñaan ci mbas mi. Ñun ñi sax daañu def ay lim bis bu nekk. Ba tax ñu ngi leen sant di leen gërëm, ñaan Yàlla def fi jàmm, dëppe xol yi ñëpp nekk benn, te suñu borom jeexal mbas mi ci àddina bi yëpp bi jaay Seydina Muhammad wa xadimihi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah. Waaw, ñu ngi fii ci marché bu Géewul, nekk fii nga xam ne mooy place Assane Fall.
Asalaamaaleykum mbokki Géewul ak Géewul TV, ñoo ngi rafetlu seen teewaay ak ñëw bi ngeen fi ñëw. Ñu ngi koy rafetlu, gis nañ seen taxawaay ci dëkk bi, parce que yi ngeen di jàllale yu bëree bëri information yi baax na daal, ndax yu ci bëri nit ñi dañ ko daan umpale wax dëgg Yàlla. Comme li ñu wax noonu ci Khalifa Dia nag, moom def na lu rafet daal, te it ci lu ko war ci la nekk. Wax dëgg Yàlla moom bi affaire bi commencé ba léegi mu ngi ci lu ko war, li muy def it lu rafet la daal wax dëgg Yàlla. Te comme noonu mu dimbali immigré, parce que immigré dañ daan dem di indi tiraanga ci dëkk bi. Kon bu ñu demee ba lu mel nii dab leen, moom it mu wëlbatikuwaat di leen dimbali, loolu lépp ak cant la daal. Ñu ngi koy rafetlu nag wax dëgg Yàlla, te xam ne loolu mu def loolu lu ko war la daal. Nit nag bu defee lu ko war, da nga naan ko jërëjëf ci li nga def, ndax lu ko war la daal. Waaw, loolu daal moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Tey comme ñu gën a góorgóorlu ci suñ dëkk bi, xam ne ñun ñoo ko bokk, kenn ku ne xalaat ne lim ciy def soo ko mënoon da nga ko def, ànd ci yéene bu rafet daal. Loolu daal moom moo ci samay kàddu daal.
Dëgg la, jërëjëf Assane Fall. Waaw, ñu gis ñu nga fel Aliou Lo mi nga xam ne Yàlla lay dogal sax bis bu ñu yëgee dañuy yam ci moom, muy am kàddu yoo xam ne yu am solo yoo xam ne da koy jox ci askan wi. Ñu gis ne Aliou Lo, monsieur le maire, nga nekk commune Ngourane, lan ngay sànni ci loolu ak li nga xam ne moom la defal immigré yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Géewul TV, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, am kontaan ci yéen. À saa su nekk, waxtu bu nekk, heure bu nekk, yéen a ngi def lu am solo ci dëkk bi. Waa dëkk bi war nañu am seen njukkal. Dëgg Yàlla moom yéen a ngi liggéeyal dëkk bi. Waaw, ah macha Allah, Khalifa Dia, xam nga am na amoon na jamono man maa ngi ko doon ŋàññi ci affaire yi li mu def 100 millions yi joxoon fii. Bon, franchement xam nga Khalifa doomu dëkk bi la, mi ngi defara dëkk bi. Franchement ñu ngi koy jégalu, baax na, mais xam nga boo du question li ñuy kaasa tam moom muy def, déedéet, daf da koo def pour ngir Yàlla. Li muy defar commune Ngourane mën na ko yemale ci commune am, mën na ko yemale ci commune am, mais mu xam ne moom moo boot département Kébémer, mu jàppale département bi yëpp, ba jàppale commune Ngourane, jàppale Bannañ. Franchement kooku gàcce ngalaama kooku bon, kooku mu kenn mënu xëcc ak moom. Kooku mi ngi defar, kooku Yàlla na ko Yàlla dolli jàppale. Gis nga Alpha Khalifa, franchement nun commune maire yëpp bu ñu meloon comme Khalifa, réew mi dana neex, day gën di neex. Ah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat rek, Yàlla na ko Yàlla dolli jàppale. Franchement nun tailleur yi ñoo ci des ni parce que nanu gëstu tuuti.
Waaw, 6 millions yi mu jox immigré yi, lan nga ciy wax?
6 millions yi joxe immigré yi, c'est normal. Li mu def, Yàlla dina ko ci fay, parce que immigré yi dañ daan dem ci àll ba di uti. Léegi affaire bi jàpp leen, ñu fekk leen fii, mënatuñu dem, parce que nit bu fekkente ne da ngaa ñëw ci sa réew, yow amoo koo xam, parce que immigré bu ñëwee rek tong na, bu yoratul xaalis rek tong na. Yow nga ñëw jàppale ko 6 millions, yow da nga koo gën a dooleel, da nga koo gën a dooleel. Franchement Khalifa, ci kaw ci kanam rek, Yàlla ko Yàlla fay. Franchement man de ma part, ah maa ngi ñaan njéggal ci moom bu saa su nekk, parce que nit day cuum. Li mu def nii, Yàlla na ko yàgg man, Yàlla na ko yàgg man. Jërë ngeen jëf yéen aussi, ñu ngi leen de gàcce ngaalama. Merci beaucoup ci Géewul TV. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ñu ngi fii ci place Mor di Dóor waar, ngeen gis ko muy liggéey fii, macha Allah, lay am solo. Mor, ñu gis ne Khalifa Dia yëkkati 6 millions jagleel ko ñi nga xam ne ñooy immigré yi nekk ci gox bi ci Géewul. Yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Waaw, di nuyu ñëpp, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu waa télé bi, di leen baal àq tam, di leen baalu àq. Kàddu yi rafet na lool. Waaw, Khalifa lim nga ne lu mu joxe?
6 millions, 6 millions yi teg la jox immigré yi.
6 millions yu teg.
Waaw.
Ah, Khalifa moom suñu wàll moom dina ñëw, ndax Khalifa xam naa ne moom lu baax rek la lay def. Incha allahu rabbi, xam naa suñu wàll dina ñëw. Waaw, loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Khalifa moom ñëpp la bokk njaboot, barke yonent bi, parce que bi affaire bi commencé ba léegi ay millions la investi ci dëkk bi. Ah, ñu jox ko waa dëkk bi. Def na foog naa 100 millions jox ko président, def 18 millions pour suñu dundu dëkk, def tam 10 millions pour dundu waa Nguraan.
Nguraan.
Xam nga loolu tam ñu ngi koy rafetlu bu baax. Waaye tam bu mu fàtte tam ouvrier yi, su menuisier yi soxla nañ ko bu baax a baax a baax.
Dëgg
Waaw, soxla nañ ko bu baax a baax a baax. Ñun daal il faut daal nga gëstu nu daal, gëstu nu daal, soxla nañ ko daal maanaam.
la, dëgg la, incha allah, dëgg la, incha allah.
Waaw, jërëjëf.
Waaw Mor, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Fii ci gaarasu clando bi nga xam ne mooy gaarasu Nguraan bi, ñu fekk fi ñi nga xam ne ñoom ñooy borom clando yi, ñu fas yéene laaj ci jëf yi nga xam ne moom la monsieur le maire def ci askanu Géewul. Mu yëkkati 6 millions yu teg jox ko ñi nga xam ne mooy immigré yi nekk ci gox bi. Ñu leen di laaj lan mooy seen xalaat ñoom ñu nekk fii. Ahmed, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay. Ak ngeen def baa yéen ngi si jàmm. Waaw, li ñu si xalaat de moom mooy def na lu rafet, wax dëgg Yàlla, parce que lii rek la maire mënal askanam. Waaw, ne askanam nekk si ay jafe-jafe mu gestu leen, waaye nag na war na mën a gestu aussi tamit si yeneen secteurs yi, lu si mel ne chauffeur si. Géewul bëri na ay chauffeur, bëri na ay chauffeuru transport, bëri na ay chauffeuru clando yoo xam ne ñoom it affaire bi métti na trop si ñoom. Ñun fi ñu toll nii ba ñu bàyyeeg léegi matagul une semaine, te bàyyi bi si ay charte lay koy tege te ñu ngi ko respecté. Mais nag day métti si ñun, métti si client yi. Dèjà tey benn oto moo fi yebagum dem Ngourane. Boo yebee ñetti nit ngay yeb ak yow muy ñeent. Xam nga loolu day metti, day metti si chauffeur bi, day metti si client yi, parce que boo bëggee gis client boo xam ne day ñëw fii wala fay 1000 francs aller retour te soxlaam du mat sax 100, xam nga loolu day xaw a metti.
Ñett ci
Waaw, day metti moom. Mais ñun daal ñu ngi remercier monsieur le maire. Gis nañ wax dëgg Yàlla acte yi muy fii def. Waaw, loolu moom buñ ko bu ku ko waxul it xam nga dana ko kii daal. Ñu ngi koy ñaanal aussi tamit, di ko wax tamit mu gestuñu daal, mu gestu.
Mu gëstu leen.
Waaw, gestu bi wa jot na daal, jot na, parce que buñ demee bay gestu kii moodu moodu yi, ñu nit war nañ ñoo mën a gestu, parce que ñu nit dañu yore liggéey boo xam ni demeewul noonu.
Dëgg la. Immigré yi. Gëstu.
Gis nga comme ku si mel na man chauffeur clando la am, mais maa nga ne xoolal damay taqalewaat si leneen,
Ligne bi maanaam bu ko def pour réseau
Dëgg la.
parce que liggéey bi moo ko laaj.
pour Géewul def naa ko ligne 2000 laa ko def.
Bu fekkoon chauffeur clando yi dox na fii, kon doo xool leneen.
Xam nga day woote Orange, day woote Tigo, day woote.
Waaw leen.
Waaw, mais daal bu ñu mënee gëstu moom nañuy gëstu. Au passage maa ngi nuyuwaale
Ñu gëstu.
Daanaka ñi may woo suma kër yi Kaolack yi Orange lañuy woo.
adjoint maire muy Abdourahmane, di ko félicité moom it si liggéey bu rafet bi muy def Géewul.
Xam naa Orange dañoo sàcc ma gedd maye biir.
Waaw.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, am na kàddu yi. Waaw, kon ñu ngi fii ci Guy Gaal, tey jano ki nga xam ne mooy conseiller de quartier bu Guy Gaal di Grand El Hadj Ndiaye. Ñu gis ni bi mbas mi tàmbalee ba léegi monsieur le maire mi ngi jàppale askan wi. Tey mu defaat jëf ju am solo, muy yëkkati 6 millions yi teg jàppale ko ñi nga xam ne ñooy immigré yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Géewul. Ñu jano ñi nga xam ne mooy conseiller quartier bu Guy Gaal muy Grand El Hadj Ndiaye, ñu koy laaj yan kàddu la ci sànni ci loolu.
Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen taxawaay yéen tam, di sant tam population yi nga xam ne si ñoo ñu teg seen kanam. Ci laaj bi nga laaj nag, dañuy wax rek ne Mbir mu rafet la, rafetlu nañ ko, ñi ñu ko jox itam rafetlu nañ ko, parce que la preuve mooy ñi ñu ko jagleeloon ñoom ñëpp ñëw nañu jël si nañ ko. Loolu mooy wane ne soxla woon nañ ko ñoom tam. Kon dañuy rafetlu geste boobu, di sant di gërëm monsieur le maire ci lii nga xam ne mooy acte bi mu posé foofu tam, parce que du première am, génn na ci au niveau national, génn au niveau départemental, génn également au niveau communal. Kon lii day concrétiser rek, puisque ki joxe ceeb, ceeb bi duggoon na ci foyer yi. Kon bu duggaatee ne day dimbali immigré également, bon, xëy na dafa bëgg lu rafet rek, waaye atteindre na leen, puisque émigré yi ci biir kii bi lañ bokkoon, ci ceeb bi lañ bokkoon. Kon dañ koy rafetlu, di ko gërëm, di ko sant, moo xam li mu ci jublu, Yàlla na ko Yàlla fay te rafetal lépp daal. Maanaam ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant également population yëpp. Waaw, ñu ngi leen gërëm di leen sant.
Macha Allah, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Kon ñu jano ki nga xam ne mooy Thier en tant que enseignant bi tamit, ñu gis la yaa ngi yëngu ci wàllu li nga xam ne mooy mbas mi. Jamono yëpp ñu dégg nga ci wax di sensibiliser nit ñi, muy koo xam ne ku am solo nga ci wàllu tamit fi nga taxaw fii ci Guéoul. Ñu lay laaj lii nga xam ne monsieur le maire def na ko, yan kàddu nga ci sànni?
Waaw, tout d'abord maa ngi leen di nuyu, di nuyu population géewuloise ñëpp, di leen baal àq, di leen baal àq, comme si Korité la ñu jóge. Donc di remercier monsieur le maire rek, parce que depuis bi feebar bi amee ba léegi, comme ni ko tonton El Hadj waxee, donc mi ngi dugal loxoom donc ci niveau yëpp quoi. Donc au niveau national, donc ba au niveau communal, donc fépp dugal na fa loxoom. Kon nag dañ koy sant di ko gërëm ci acte bu noble bi mu def, parce que am na ñeneen ñoo xam ne am nañ ay teraanga nekk fi, donc mënoon nañoo def comme ni mu def daal, pour que population bi donc bañ a yëg bu baax métti métti jamono bi ñu nekk nii. Kon daal ñun ñi ngi koy sant, waa Guy Gaal ñi ngi koy sant, te yaakaar naa ne aussi waa Ngumba yëpp ñu ngi koy sant. Yàlla na ko Yàlla fay ci jëf ju baax ji mu def, waaw.
Jërëjëf. Ñu ngi fii ci gaarasu Mbawor, ci ale fi nga xam ne moom la waa Mbaar yi ci toog muy safar si.
Waaw,
Nga gis ni jamono ji ba léegi dafa xawoon na metti ci ñoom lool. Ci toog ki nga xam ne mooy seen ki nga xam ne di Baka suñu waay Baka, waa di chauffeur ci garage bi.
Di chauffeur ci garage.
Ñu lay laaj li nga xam ne monsieur le maire bi def na ko, muy 6 millions nga xam ne joxe na ko immigré yi, yan kàddu nga ci sànni?
Waaw, mais Alpha, loolu di ko rafetlu rek, di rafetlu loolu, parce que nag en tant que maire moom def na la ko war te def na tamit lu rafet, parce que tolluwaay bi ñu toll nii nga jël 6 millions, valeur 6 millions ak alal ni mu jegee xolu borom, nga jël ko jox ay doomu aadama yoo xam dañoo toog xëyuñu. Vraiment loolu rafet na trop te dañ koy rafetlu. Di rafetlu aussi tamit ci li mu njëkk a def mooy ci ceeb bi mu doon joxe fii ci maire bi tamit. Waaw, vraiment Khalifa daal mënuñu ko fay daal, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Dëgg la,
Waaw, ñu ngi toog d'ici 3 mois wala 2 mois liggéeyuñ, ñu ngi toog demuñu fenn. Suñu oto yaa ngi nii ñu gaaree, demuñu fenn.
dëgg la,
Bu ñu xëyee ay kilote la ñuy sol ak ay t-shirt, ñëw toog fii ba ngoon, ñu demaat ñibbiwaat suñuy kër toog.
dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy rafetlu de, ñuy di rafetlu ñu mu jàppale ñu ñun garage su Mbawor.
Garage Mbawor,
Waaw, parce que defuñu dara, ay chauffeur lañ, diggante Mbawor Ngumba la ñuy daw te amuñu lenn lu distance bi, te ba mu bloqué léegi mën na 3 mois wala 2 mois et quelque ñi ngi taxaw, amul ku ci yeb ni dem fenn.
dëgg la, dëgg la,
Waaw, dañu gaare, defuñu fenn, demuñu fenn. Khalifa daal ñi ngi rafetlu vraiment rafetaayam ci dëkk bi.
dëgg la.
Waaw, parce que vraiment li muy def ci dëkk bi daal rafet na trop. Waaw, rafet na trop. Waaw, li mu def fii ci dëkk bi moom, waaw, képp ku dëkk ci dëkk bi da nga ci war a kontaan. Amul kenn koo xam ne ni kontaanoo ci Khalifa li mu def. Ah, man de, man de ma part personnelle, man kontaan naa ci Khalifa man.
Kontaan nga, jërëjëf, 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 macha Allah, wala kàddu yi am na solo.
Waaw, vraiment Alpha, waaw.
Sama gars yi, maa ngi ziar baax naka ay si jàmm. Waaw, ñun de ñu ngi rafetlu Khalifa Dia quoi, monsieur le maire. Wax dëgg Yàlla, xam naa moom mu ngi bàyyi askanam xel quoi, mu ngi jàppale askanam tamit waa Guéoul. Mais ñun mu chauffeur Posa Mbaar yi, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ tamit mu bàyyi ñu xel bu baax a baax, ndax comme ñun depuis boobu ba léegi ñu ngi respecté mesures yi, ñun boobu ba léegi ñu ngi garé 2 mois. Kon dèjà moom te moom mu ngi def ay social, mu bàyyi ñu xel bu baax ñun chauffeur Posa Mbaar yi quoi, waa Guéoul, garage Mbor ak chauffeur clando yëpp tout, ndax ñëpp respecté nañ mesures yi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi def nag, ñu ngi dégg nag kii mi effort yi muy def pour askanu Guéoul, Yàlla macha Allah, kontaan nañ ci moom lool. Mais tamit wax dëgg Yàlla bëgg nañ mu bàyyi ñu xel bu baax sax, ndax sonn nañ quoi, sonn nañ 2 mois yëpp ñu ngi gaare, respecté nañ mesures yi, xam nga loolu nag macha Allah ñu ngi koy remercier bu baax daal ak monsieur le maire yëpp, waaw, ak ñu àndal ñëpp macha Allah ñu bàyyi ñu xel. Waaw, garage moo nag moom sonn nañ bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Khalifa Dia li mu def rafet na, ndax depuis feebar tàmbalee ba léegi gis nañ lu fi def lépp ba pare wëlbatiku defal lu rafet li jox ko pour immigré yi nekk fii si Ngumba. Kon Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko si kàttu ya ak bépp jullit. Nan gëstu nag ñu nit, ndax ñu ne njaboot ko soxla ñu yore nangu noo liggéey, sàcc ñu fe ñu bëgg ñu lenn lu dul daan suñu doole. Kon Khalifa ñu ngi la ñaan sa kàttan, si kàttanu Yàlla nga jàppale na ñun ñii di taqale di borom kër. Li nga def rafet na, Yàlla xew bi yokk.
Waaw, kon ñu ngi fii ci quartier bi nga xam ne mooy Thilla, ki nga xam ne mooy délégué quartier bi nga xam ne mooy Baye Mor Talla Ndir. Tey nag ñu fas yéene dajeeg askanu Thilla, ñu laaj leen li nga xam ne moom la monsieur le maire Khalifa Dia def. Ñu gis mbi mbas mi tàmbalee ba léegi monsieur le maire mi ngi jàppale askan wi, mi ngi jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci goxam. Tey mu def loo xam ne lu am solo la. Lu am solo li mooy lan? Mooy mu yëkkati 6 millions et quelques teg ko ci loxo yi ñi nga xam ne ñooy immigré yi nga xam ne ñoo nekk ci goxam. Muy loo xam ne lu am solo la, askan wépp di ko rafetlu. Ñu fas yéene dugg ci askan wi, waxtaan ak ñoom, laaj leen lañ mooy seen xalaat. Kon ngeen topp ñu dem ci biir askan wi. Fii ci Thilla, di jeune ci Thilla, ñu fas yéene ko laaj 6 millions yi nga xam ne Khalifa jox na ko ñi nga xam ne mooy immigré yi, ak bi mbas mi tàmbalee ba léegi ni mu jàppale askan wi, yan xalaat la ci am? Tafa, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di fay waa Géewul TV. Waaw, di leen masawu coono parce que affaire bi ñëpp la laal. Waaw, comme Khalifa day maye 6 millions, waroon na cee gestu ouvrier yi nga xam si man mi depuis deux mois ngi nii xëyuma. Waaw, nekk ci ay tolof tolof, ñun ñëpp suñuy sànce taxaw, waroon nañ cee boole. En même temps may lancé waale benn message parce que tamit dama gis fii sama benn nijaay boo xam si ci moodu moodu yi la bokk te tamit woowuñu ko. May laaj lan lu waral loolu. Khalifa su fekkee dégg na ko, mu wax ne kam maanaam ñi ne ci sous région bi dañ cee bokkul, comme Côte d'Ivoire, ay Mali, affaire yooyu dañoo bokkul ci moodu moodu yi wala déet. Waaw, loolu daal laa bëggoon sànni ci ay kàddu. Maa ngi rafetlu bu baax nag li mu def parce que tamit ndimbal moom baax na trop, mais na ciy gestuwaale ñi nekk ci dëkk bi te liggéeyuñu, comme ça ñi nga xam si amoon nañ seeni projet di ci dox, waaw, te lépp taxaw, nañ ci gestuwaale daal.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, nuyu nañ la.
Waaw, sëñ Alpha, ñu ngi lay fay bu baax. Waaw, di nuyu suma grand Alla Wade, di nuyu tamit suma frère Ajuma. Waaw, mu mel ne man moom maa ngi fii tey di maçon fii sax si Wëldu Fall. Mu mel ni comme monsieur le maire acte bi mu def rafet na trop, ñu ngi koy rafetlu, waaye nag bëggoon nañ tey mu boole ci tailleur yi ak maçon yi. Waaw, ndax maçon yi tamit ci lañ bokk. Waaw, ak Xaadim Ndiaye nga xam man foofu laa nekk ci saalam boobu ñuy karaté ak ji saal nekk géewul yëpp, ndax tool nii dara doxul, saal yëpp lañ boole tëj. Kon comme bu ñu tëjee fépp taxawloo nit ñi wax restez chez vous la xaw ma ndax jànguma français. Ah, kon boog bu ñu toogee si kër yi war nañoo mën a jox tamit loo xam ne war nañ ci mën a sukkandiku daal. Waaw, mënuñ ñëw téye suñu biir kër ba pare ñu takkaloo masque, ñuy xëy affaire yi dëgër këcc, 9 heures nga dugg sa biir kër, bala ngaa génnaat fi 5 heures, te boo génnee tamit da ngay porter sa bopp ak lu ne nga koy def, ah, sacrifice bu ne nga koy jéem a jaay ndax ñooñu ko sant. Kon bu ñu def loolu ba pare tamit war nañoo mën a bàyyi tamit jéem a xool lu ñu jàppalee pour ñu mën ko yóbbu suñu kër ñun tamit, ndaxte kuy dimbali moodu moodu di dimbali étudiants yi jàng, war nga mën a dimbali tamit tailleur yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir atelier yi di liggéey te seen affaire doxul, maçon yi tamit même chose. Képp koo xam ne daal war nga nekk ci dëkk bi, ñun nag ñu ngi wax Khalifa mu jéem ñoo jàppale ci ñun tamit ñi nga xam ne ay ouvrier lañ comme ñun ñëpp daal. Waaw, ndax gars yi dañuy jàngi ñu leen jàppale, ñun tamit dañuy liggéey di yóbbu suñu kër, nañ ñu jàppale ci loolu. Waaw, man daal loolu laa amoon ci lu may wax, maa ngi jégalu.
Macha Allah, jërëjëf, kàddu yi am na solo, jërëjëf. Fii ci quartier Thilla, ñu janoog ki nga xam ne mooy Baye Mor Talla Ndir di délégué quartier bi ak ki nga xam ne mooy sunu grand di conseil quartier bi. Ñu fas yéene laaj ci li nga xam ne Khalifa Dia defal na ko li nga xam ne mooy immigré yi. Ñu xool ne bi feebar bi tàmbalee ba léegi mi ngi jàppale askan wi di leen gestu.
Di jàppale askanu Sénégal. Tey mu def jëf ju rafet yoo xam ne jàppale ko li nga xam ne ñooy immigré yi, yëkkati 6 millions yi teg jox leen. Ñu leen laaj yan gis-gis lañ ko gisee. Ñu ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Gannaaw ba sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di rafetlu lii fi am tey, ni rafetlu Khalifa geste bi mu defati, parce que jëkkoon na ko def pour la population de Guéoul. Ñëpp kenn ku ne gis ci sa bopp, ñëpp rafetlu ko. Mu retourné waat les immigrés ñi ñuy wax Moodu Moodu, mu yëkkat valeur u 6 millions jàppale leen ko sans exception, xoolu Masamba, xoolu Mademba, mu joxe ko, ñu jox ko ci dafa amee defet mu rafet. Bu ko waxee tamit ci kër président conseil, président quartier, délégué de quartier doon toog, ñu joxe ko devant commission bi. Vraiment ñi fi ñëw ñëpp rafetlu ko lool, di ko ñaanal nag, parce que normalement ku ñaanul rek war nga da ngaa xalab, parce que geste def na loo xam ni kenn ku nekk bu sañoon tey ji lii ba bu dee am nga ko wala mën nga ko nga def ko sa dëkk. Kon boog ñun dañ koy rafetlu, di ko sant, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk ak man-manam. Loolu daal la mën.
Yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa di rafetlu rek, rafetlu mun la passé réew mi to fi mu toll. Ñëpp di daw, feebar dikk na, kenn dematul, kenn dikkatul, mu amatuloo moyen, amuloo lenn loo mën a def, mu jox la loo xam ne lu mu dee dee mën nga cee suturlu au moins un moment, nga mën cee jàpp le temps situation bi changé. Comme dañ ne feebar bu ñëw la ci kenn xamul kañ lay jeex, nous sommes condamnés à vivre avec. Kon boog nun dañ koy rafetlu ba Yàlla wàññi coono bi, ñu rafetlu ko daal laa mën a wax en quelque sorte.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo. Waaw, kon ñoo ngi fii ci quartier bi ngay fi nga xam ne mooy quartier bi Ngeewul. Ñoo ngi fii ci quartier Ngeewul di ñëw fii ci li nga xam ne moom la Khalifa Dia jëf ñi nga xam ne mooy immigré yi, muy 6 millions yi nga xam ne jox na ko immigré yi nga xam ne ñoo dëkk ci goxam, di leen ko séddale. Ñu ñëw fii ci Ngeewul, ñu gis ne bi mbas mi tàmbalee ba léegi, monsieur le maire Khalifa Dia mi ngi jàppale askan wi, mi ngi jàppale doomi dëkkam, mi ngi jàppale waa Sénégal, ndax yëkkati woon na 100 millions jox li nga xam ne mooy président de la République, wàcc ci goxam génne fi 18 millions jox ko, jënd ko dund jox ko askan wi. Tey mu defaat li nga xam ne lu am solo la, mu yëkkati 6 millions jàppale ko ñi nga xam ne immigré yi la, ñu xam ne ay doomi dëkkam la, ñu jàppale leen. Tey nag ñu ñëw fii ci Ngeewul jën ak ñi nga xam ne ñoom ñooy conseil de quartier bi ak délégué de quartier bi, ñu fas yéene sànni ci kàddu ci loolu nga xam ne moom la monsieur le maire def. Ñu ngi leen di nuyu.
Ok, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci tànk yi jàmm yi ngeen dox ba agsi fii. Waaw, parce que du tey la jëkk, dafa doyoon engagement bi mu jëloon rek moom pour xettali Ngumba ci wàllu développement. Bon, action sociale yi muy doxal dafa ñëw nag greffé wu si loolu. Mais moom li mu doon lim fi mu ñu féete woon en tant que maire rek, daf da vraiment loolu dañ ci amoon satisfaction bu mat sëkk. Léegi nag bu ci dollee nag léegi di jël ci yëfu boppam, alalu boppam, di mener ay actions yu mel ni action yii muy def, ah wax dëgg Yàlla du ñu def lu dul gën a réconforté wu, gën a consolider suñu confiance bi ñu amoon ci moom. Di ko sant, di ko ñaanal daal Yàlla yokk fanam ba ñu yàgg a fekke. Te nag lu mel nii moom suñu borom musal ñu ci ba mu jeex tàkk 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 tàkk, voilà.
Waaw, yan kàddu ngay tëjee?
Voilà, li may dolli daal mooy ci turu population yëpp la ñuy waxee. Su dégg ngeen, yéen a déggal seen bopp. Population yëpp sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ñun dañuy yokk rek, dañuy sof, parce que ñun noo leen fi toogal ci seen tur, ñu dolli di ko sant, di ko gërëm, di ñaan rek Yàlla defal ko la li mu bëgg, Yàlla def ko. Ñu xam nañu ni moom lu mu am ñun daan ci am. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, kon ñu fekk ki nga xam ne mu fas yéene.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Xamal leen nag Khalifa Dia moom lii muy def nii yàgg na koo def. Ba mu fi ñëwee ba léegi daf ne woon lu ma am Da ngeen ca am yéen waa Ngeewul ak quartier yëpp. Ah, fa su ma yéene daal war leen. Li may def nag ngir Yàlla tax ma di ko def. Du ma diggee nag, waaye lu ma am di ngeen waa Ngeewul da ngeen ca am. Te loolu jógu ca. Bañ commencé ba nëgëni lu Ngumba am am nan ca, lu yeneen dëkk yi am am nan ca. Ñun sax daanaka léeg-léeg nooy ëppale. Wax dëgg Yàlla sant nañ ko. Waa quartier Ngeewul daal yàgg nañ koo sant, ndax lii dañ koo yàgg a defal. Du tey rek de, du tey rek, yàgg naa def lu mel nii. Waaw, bu nu àndee ak moom ba nëgëni mu dina defal. Wax dëgg Yàlla ku soxorul xam ne yàgg na noo defal. Ah, man xam naa ci dara. Moom lii may wax bu ko déggee dana xam ne li ma ko wax dëgg la. Waaw, loolu nag laa amoon ci la may wax, du sama bari, sama wax daa bëriwul. Waaw.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo.
Salaamaaleykum, man na Serigne Mbacke Diop, délégué de quartier Escale. Li Khalifa joxe ci Modou Modou yi lan laa bëggoon waxtaan tuuti rek. Léegi mooy bi ñu dajee tey ci àjjuma ji, mag Papa Ndiaye ñëw nañ ak Khadim Ndiir ak Modou Dieng Bële. Léegi bi ñu ñëwee séddale nañ ñëpp, ku ci ne jot na sa wàll, mu nekk lu rafet. Ñu ñaan Khalifa Dia, yal na ko Yàlla, yal na ko yokk, defal yokk xéewalam ba lu mu mënoon daaw bu déwénee mu mën lu ko raw. Day geste bu rafet boo xam ne daal vraiment dafa nee na ko Yàlla sàmm, sàmm yëpp jullit. Jërëjëf.
Kon am naa kontaante lool, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ndax est bi rafet na, ñëpp daje nañ fi jël li nga xamante ne ni moom la leen jox. Ah, ku la boot di bëre nag, booy sañoon fu mu toll di daan, ndax boo fekkente ne dafa daan ba dafa daan yéenay war ko, ñaarey war kooka, waaye bu fekkee dañ leen a daan nag ñaar moo leen di war. Li mu def ci dëkk bi, la mu jëkk a def, joxe na ci dëkk bi, ku ci ne jot nga saako ceeb ci dëkk bi bépp ba mu daj. Acte bu rafet la, wax dëgg Yàlla, ak leneen ak leneen ak leneen. Bañ yi nga gis sax ñëpp changé na leen, lu fi yàqoon defar na ko. Yàlla na ko Yàlla fay yiw, yàggal ko ci sunu kanam, yokk wéram. Ndax xam nga doomi ñay kenn du ko ñaanal, kenn du ko ñaanal doole, ndax bu màggee am ko. Kon liñ koy ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla jox wér, Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, mu yàgg ñooy jëf, ñu yàgg koo fekke. Yàlla na Yàlla def jàmm, defal ko Ngumba gépp, ndax ñun Ngumba la ñu am. Ku jàppale Ngumba jàppale nga ñëpp. Bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na Yàlla faj aajo.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci koor gii nu génn, di ñaan Yàlla mu may nu fekk ko ay déwén yu baree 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 bari, te jàngoro ji lëmbale àddina seeg réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla gaaw a jële ci sellu nga ne lëm daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gannaaw loolu ñu ngi fii tey ci quartier Dédiagne, ci kër délégué de quartier bi nekk Mademba Diop. Ñu ngi nii toog ak Mor Niang, président conseil de quartier, Modou Fall ak Moussa Diarra Niang mu représenté émigré yi ci loo xam ne lii nag ndimbal la loo xam ni monsieur le maire Khalifa Dia moo ko fi yónnee di ko dimbalee maanaa émigré yi ci nekk ci quartier bi, nga xam ni mat nañu 70. Léegi yónnee nañ fi xaalis bu toll ci 1 million 400 de 1 million 400 mille, nga xam ni émigré bu ne danañu la jox 20 000 francs. Fa tabarakallahu, xam naa ni yéene ji ëpp na loolu, ëpp na loolu ne buñ sañoon kenn ku ne lay sa itte ak la war a faj say aajo danañu ko teg sa loxo, waaye nii la ko Yàlla dogale. Bu ko defee itam nag ñu jàppe ko noonu, te it ñu nañu ko rëyal, ndax itam li ko waral moo tax nga xam ni lu suñu borom wàcce la. Yàlla na ko fi Yàlla gaaw a jële, Yàlla na ko fi Yàlla gaaw a jële. Ne moom kenn seetewu ko, waaye nag dogalu Yàlla la, dogalu Yàlla moom bu ñëwee dañu koy nangu, nañ koy nangu, ñaan Yàlla rek na ko fi jële, moom moo ko fi wàcce, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Su ko defee nag ñu ngi sant monsieur le maire bu baax, sant goo xam ne gile ci turu quartier bi yëpp, ci turu quartier bi yëpp ñu ngi sant monsieur le maire, sant goo xam ne gile dama ne dana am fu mu tàmbalee waaye du am fu mu yem, ndax jëf ji dafa rafet lool. Léegi la am ñu seede wax ni Lii ñu am de commune Guéoul, li mu am bariwul commune yi ko am ci réew mi, ndax itam Khalifa taxawu na taxawaay bu yaatu, bu rafet, boo xam ni bile kenn du ni yëguma ko. Kenn ku nekk yëg nga ni Khalifa taxawu na taxaw bu rafet ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw nag. Kenn ku nekk fa mu la war a taxaw, taxaw na la fa. Su ko defee moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla ay mébétam, yal na ko Yàlla eggaleel, yal na ko Yàlla taxawu, yal na ko Yàlla dëgëral, yal na ko Yàlla kattanal. Man nag sama jëmmi bopp ak moom dafa am lu ma waxante ak moom ca kër baayam. Booba lii sax xewul. Dafa mel ne booba bunt, boobale bunt moom la ko Yàlla ubbil ci jamono bile. La ma ci yéene woon ba waxtaanoon ca ak moom, mu nangu woon ko, d'accordoon ca, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal te mu ànd ak wér nag. Ñun ñëpp nu bokk fekk li mu yéene ci commune bi, ci diggante naataangeeg koom-koom ak wér ak yëpp ci wàll wu ne, waa santé ak yëpp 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 yëpp, sumb yim fii sumb yëpp yëpp yëpp, yal na ko Yàlla eggaleel, mu fekke ko te tal ko, ànd kook ñi mu ko àndal. Ñu ngi gërëm waa mairie bi yëpp. Abdourahmane taxawaayam rafet na, ñi ci des itam seen taxawaay rafet na. Kenn ku nekk fa nga war a taxaw yaa nga fa taxaw. Kenn ku nekk gis nga ni Guéoul sa Guéoul la, commune Guéoul sa commune, yaa ko war a taxaw, yaa ko war a defar, loo ci war a taxaw taxaw nga ko. Ñuy gërëm itam sama président de conseil de quartier ak i conseiller am, ñoom itam ba mbir mi xewee ba léegi kenn ku nekk taxawaay boo war a taxaw yaa ngi ko taxaw. Loolu nag mooy àddina fii, dañ fee nekk di defar rek, dañuy defar rek, dañuy defar rek. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla mu kàttanal ñu ñun ñëpp nag, kàttanal ñu, may ñu tawféex, may ñu wér, may ñu wér gu yaatoo yaatoo yaatu, ba ñun ñëpp li ñu bokk sëmb ci dëkk bi Yàlla defal na ko. Su ko defee ñu jottali ñi ci des rek, ñu ñoom itam seen i kàddu ñu joxe ko.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di teg sama kàddu ci kàddu yi nga xam ne moom la délégué yi wax léegi, di ko rafetlu lool, tey ñaan Yàlla mu dimbali nu, musal nu ci mbas mi nga xam ni dafa lëmbee àdduna bi, Yàlla jëlee ko fi. Di fàttali doomu aadama itam ñu góorgóorlu rek ci ñaari mbir ci loolu, mooy sàmmonteeg mesures barrières yi. Képp lépp loo xam ne mën nañ ko def rek mu mucc ci mbas mi, ñu góorgóorlu ca bu baax. Te it ñuy tàllal suñu loxo nag di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dimbali ñu itam, jë musal nu ci mbas mi moom, Yàlla na ko Yàlla def. Di wax ni geste bii nga gis ni moo nu dajale fii tey day jëf ju rafet joo xam ni lu waaye lu mën a am it mën nañoo wax ni jërëjëf monsieur le maire, ndax ci coobareem rek la ko defee, alalam la, bu ko neexoon téye ko, waaye Yàlla xiir na ko ci mu génne ko di ko jox askan wi, bokk ak ñoom. Lii nag du tey jëkku ci nag, tey jëkku ci. Man nag li may wax ni du waxu kuy politique wala kuy dara, déedéet, damay wax en tant que ni damaa gis jëf ju baax rek di ko wax. Ndax barki dem daje nañ ci mairie ba, mu doon jox waa dëkk bi yëpp ceeb. Ku ne gis na ni ñun waa Dédiagne am nañ fi lu mat 323 wala 330 sacs yu mel noonu, ëpp na ko. Waaw, ci waa pour waa Dédiagne loolu am na solo lool. Kër gu nekk dugal na fa dara, am na kër yoo xam ne ay saaku saaku la fa dugal. Loolu nag sante ko rek te ñaan ko Yàlla mu yokk ko. Moom da ne woon bu ko kenn gërëm, nañ ko ñaanal Yàlla, nañ ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk ko, Yàlla dolli ko kattan, may ko ak wér, te gën koo dimbali ba mu gën a mën a dimbali nit ñi, ndax loolu jafe na ci nit ñi ñu am lu mel noonu. Bari nañu ko man xëy na, waaye xëy na moom Yàlla dimbali na ko loolu. Ñun nag en tant que conseil de quartier ñi ngi fi rek di ànd ak moom ak waa dëkk bi ak waa koñ bi ci li nga xam ne mën nañ cee jàpp rek ngir doxal dëkk bi. Loolu rek moo ñu fi bàyyi. Lépp loo xam ne yaakaar na ni mën naa baax tey baaxal rek, ñu taxaw ca def ca sunu kéemtulaay kàttan. Léeg-léeg nag moom ay jafe-jafe, waaye lu ci mën a am rek Yàlla ngi ñuy dimbali di nu suturaal. Ci loolu may sant waa koñ bi yëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm délégué bi toog, ndax wax dëgg Yàlla yombal na liggéey bi. Këram la, mooy suñu siège, chaque jour fi la ñuy daje, fi la ñuy waxtaane. Mosuñu ñëw nag mu andi benn jafe-jafe wala benn xat-xat. Mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal commission bi tam, gis nga leen disponible nañu vraiment. Nit ñi tam ñëw nañ ci liggéeyu tey bi, vraiment lépp mat na daal. Ñi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmm fu ñu mën a nekk. Merci.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di kontaan si jëf ju baax ji monsieur le maire def. Balaa loolu nag, May ñaan Yàlla sunu borom mbas mi Yàlla jëlee ko fi ba ku nekk dellu say activité. Man représentant Modou Modou yi nekk fii si Dédiagne, man day affaire bi dama koy rafetlu te ñëpp ko déggit rafetlu nga ko. Di ñaan Yàlla kii nga xam ne mooy monsieur le maire Khalifa Dia def ko, Yàlla gën kaa dajal ndimbalu suñu borom, Yàlla yombal ko xéewal yi ak xol bu yaatu bi mu am di ko def, Yàlla gën kaa mënal. Di ziar ñëpp rek, di baalu ak ñëpp ñëpp ñëpp, di leen yëgal ni képp kuy émigré kontaan na si lii, ndax kat nit moom ku yëkkati loo nga xamante ni si yow waroon nga koo def mu wëlbati ñëw moom defal la ko, sant ko rek moo ko. Kon moom merci beaucoup monsieur le maire, ñun sant na la bu baax, gërëm na la bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla man nga yokk ak ay xéewal. Lii nag du loo njëkk a def, def nga defati defati, bii mooy bi nga mujjee def, ndax gis nañ fi infrastructure yi nga fi financé yëpp si ceeb bi, kër gi amul kër gum ump fii si Ngumba. Kon li tey doo wëlbatikuwaat def ko defal ko émigré yi, ndax ku si nekk moom xam nga ne moom instant bi moom nit ñi si boppam, ndegam capitaliste yu mag yi ñoo am ay problème ak sentiment ñi nga xamante ni si danoo wëri woon émigré ji. Kon nag ñu ñaan Yàlla monsieur le maire man ngi yokk ak ay xéewal te nga wàll ñu ko ba nga xam ne ñu ni dinañ mën a dimbali ñeneen ak ñeneen si daraja seen naat sax. Yal na Yàlla moot lépp. Tawfeex, kontaan nan.